Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baye Khadim Diop, noo ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem kilifa yi nekk ci al ibada wal xidma, fuñ fi mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ndokkeel ci xew-xew bi ñu génn te jullit ñépp bokk ko, muy màggalu Tuuba. Ñaan suñ Boroom bépp yëngu buñ ci yëngu, jëpp jëf juñ ci jëf te muy jëf ju baax, Yàlla na ko suñ Boroom nangul, fulal na ko bi jaahi Xaadimi Rasuul. Gën fee bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu gën fee yàgg lool ak mbooleem jullit ñi ci darajey Sëñ Tuuba. Noonu lañ leen di ndokkeele ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy gàmmu gi di ñëw, nga xam ne moom itam jullit ñi ñépp ko bokk, muy fàttaliku feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne mooy ki waral lépp, mooy ki nga xam ne moom la sunu Boroom jiital ci bindeef yépp, ci jiital gi di jiital bu leer naññi, bu fés, boo xam ne àddina bépp xam nañu ko. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ak feeñam àddina, wàcce gi ko sunu Boroom wàcce ci kaw suuf, moo dimbali mbooleem bindeef yi. Yonent bi di yërmande ñeel képp ko Yàlla bind. Waaye nag jullit ñi nga xam ne ñoo doon ay jullit, ñooñu ñoo ko gën a jariñoo. Maanaam gënug yonent bi alayhi salaatu wasalaam akuk jiitoo ak i ngëneelam, ñoom la gën a jariñ. Kon ñuy sant Yàlla bu baax subhanahu wa taala ci boole gi nga xam ne suñu Boroom boole nanu ko ci aw xeetam, ca loolu di ak texe gu yaatoo yaatu, ni ko Sëñ Tuubaa waxe. Sëñ bi daf na wax, dafa bind wax ne texe nañu. Li nu tax a texe mooy bokk gi ñu bokk ci ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fuzna bi an nakuna xayra umma bihi li annahu rasulu rahma, faaza alladi lidi tasadduri udif bihi walaw kaana xaqiran wa daif, fa kalbu ahli lkahfi shahidun bida xiina gada an gayrihi muntabida, fa dikruhu bi dikrihim qad qurina, fa xawsuna sabqa bihi tabayyana. Sëñ Tuubaa nee na texe nañ, nun jullit ñi texe nañu, ñun ñi nga xam ne ñooy xeetu rasulullahi sax sallallahu alayhi wa sallam texe nañ. Mu mel na dañ ko ne lu nu tax a texe, bokk gi nu bokk ci ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag bisam lañu dëgmal, muy yawmul mawlid. Bis boobu nag li ci daje ci ay ngëneel lott na ci jaam ñi man koo xam, kenn mënu koo xam, ndax ngëneel yu tuuru la, ngëneel yu yaatu la, ngëneel yu bare bare bari la, yoo xam ne lim ngëneel yi wala takk ko mën a wut. Xanaa kay sunu Borom da lay tawfeexal nga bokk ci ngëneel yooyu ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam ñu koy màggale fu nekk, foo mën a dem ci àddina, bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam yitteel na leen, dañ koy xëyee, yendoo ko, fanaanoo ko. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne bisub gàmmu gi, bis ba ko jiitu nga yemale ko ak benn bis, daray àddina jëru ko. Bis ba ca topp itam nga yemale ko ak benn bis, daray àddina jëru ko. Loolu la Sëñ Tuubaa daan wax. Sëñ Tuubaa fonkoon ko fonkeel goo xam ne mag ñi nga xam ne Yàlla tawfeexal na leen ñu nekkoon ak sëriñ bi, Wax nañ ne buñ masaana am soxla, dañ koy xaare ñaari bis, muy weeru koor ak weeru gàmmu. Ndax Sëñ Tuubaa naka jekk taw ngëneel la boo xam ne day dotti waxtu wu nekk, du taxaw. Waaye mel na ne weeru koor ak weeru gàmmu, ngëneeli Sëñ Tuubaa yi ci la gën di dotteeku. Moo tax mag ñi dañ daan bàyyi denc seeni soxla ba gàmmu ñëw, wala ñu denc ko ba koor ñëw, ñu door a fesal seeni soxla. Dañ daan denc seeni soxla ba gàmmu ñëw, ñu door a eggee Sëñ Tuubaa soxla si. Wax nañ ne boo ko masaana wax sëñ bi, danaan la xanaa gan gu tedd gi nga koy waajale. Bu dee weeru koor, mu ne la xanaa gan gu tedd gi nga koy waajale, daal di lay jox la ngay laaj, la nga soxla, yokk ko. Bu dee weeru gàmmu it, mu ne la xanaa gan gu tedd gi nga koy waajale, la nga ko laaj nu mu mën a toll ci àddina, sëñ bi dana la ko jox. Te wax nañ ne bu la ko jox, du koy ful fulin wu yaatoo yaatu. Loolu sax bind na ko, ndax 12 weer yi, sëñ bi wax na ne ñaari weer yooyu ñooy ñaari weer yi ci gën. Shahru rasulillahi bahjatu suhuur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Sëñ bi nee na weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu weer yépp dajee, moo leen dàq, maanaam moo leen gën a rafet. Bu doon ab taar, dañuy wax ne moo leen gën a rafet, moo leen gën. Daal ne weeru koor mooy weer wi goreel jaam bi, di ko laabal. Kon ñaari weer la yoo xam ne sëñ bi ñoom la gënaloon ci weer yépp. Bu masaan di ñëw itam, nu ne la ko sëñ bi waajale: xeeti teraanga, xeeti ñam, njàngum xasaayid, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne fu dara baaxee. Moo tax sëñ bi dafa bind wax ne képp ku amul cër, Yàlla may la dara, lam la may nu mu mën a toll, ci barkeb rasulullahi la la ko suñ borom joxe. Moo tax mu ne hibaatuhu waafiratun la tantahi li anna mulka rabbihi la yantahi. Sëñ bi nee na may yonent bi may la yoo xam ne day daw, maanaam day sotti rek, du jeex mukk. Mu mel ne li tax du jeex mooy fa mu jógee, kookaa dul jeexal dara, muy sun borom subhanahu wa taala. Loolu tax sëñ bi ne li anna mulka rabbihi la yantahi, ndax nguuru Yàlla gi du daytalu, du jeex. Kon yonent bi li mu am du jeex, ndax ci Yàlla la ko jëlee. Moo tax sëñ bi teg ci ne hibaatuhu minha hibaatul anbiya wal mursalina wa hibaatul awliya. Nee na anbiya yi, yonent yi, ak yonent yi nga xam ne Yàlla da leen a def yonent ba noppi yónni leen, ak waliyu yi ak nit ñu baax ñi, kenn ku ci nekk la nga am ci mayu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Moo tax sëñ bi gën na koo leeral ci ne koo fi mas a gis mu yorub cër, cërub sunu boroom, muy cër ba nu mu mën a toll, ci ron yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko kooka jële, ci la ko ko Yàlla joxe. Moo tax sëñ bi melal ko ci ay bindam, wax ne bi jaahi Ahmada habibillahi lam taxraqi naaru xalilallahi. Nee na yonent Yàlla Ibrahim, biñ ko jógalee ca, biñ ko sànnee ca sawara wa, li tax sawara wi lëkk ko, ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Daal di ne bihi najal kalimu min Firawna kama bihi naala alayhi lawna. Nee na yonent Yàlla Muusa itam, li ko musal ci ayu Firawna ba Yàlla dimbali ko, nee na loolu ci darajey rasulullahi alayhi salaatu wasalaam la ko yonent Yàlla Muusa jëlee. Daal di bindaat wax ne tawassala al ghurrul kiraamu ajmain bi jaayihi ila ilahi alamin. Taaba ilahuna ala abil bashar bi jaayihi kama li Daawuda xafar. Sëñ bi nee na yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, bi ko sun borom teree ci garab ngir mu laal garab gi, seytaane man manee ko ba mu laal ko, jéggal gi ko Yàlla jéggal, nee na yonent Yàlla Aadam mi ngi ko jële ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent Yàlla Daawuda yi moom itam, li tax sun borom jéggal ko, ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Taabu Yusuf alkarim ibni alkarim fi jubbihi zaala bi jaahi alazim. Sëñ bi nee na yonent Yàlla Yuusuf itam, biñ ko sànnee ci xunt bi, biñ ko sànnee ci teen bi, la ko ca musal barkeb yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Taxallusul multaqamil mahzuuni xasala bil mushaffail mamuun. Sëñ bi nee na yonent Yàlla Yunus Bi ko jën yu wannee dugg ak moom ci digg géej gi ci ñetti lëndëm lëndëm yooyu, nee na darajay yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ci musal. Tanjiyatu ruuxi wa tanjiyatu ruuxi wa rafuhu ila fawqi sama bihi lganiyu xasala. Nee na it yonent Yàlla, maanaam yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Yunus, yonent Yàlla Yuusuf moom lañ sànni woon ci biir teen boobu. Nee na barkeb yonent bi moo ko ci musal. Yonent Yàlla Yunus la jën yu wanno tëdd ak moom ci digg lëndëm lëndëmi géej gi, mooy li ak ni ko Alxuraan di mele la ba mu wax rabbana zalamna anfusana jooju. Nee na loolu ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko yonent Yàlla Yunus amee. Nee na it yonent Yàlla Isa biñ ko crucifié te ñi ko def jàpp ne rey nañu ko te fekk reyuñu ko, suñ borom moo ko yëkkati indi ko fa moom, ñoom ñu jàpp ne ku dee lañ crucifié. Nee na yonent Yàlla Isa ndimbalul Yàlla loolu yi mu am ci darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama la ko jëlee. Waaw, mooy li Alxuraan di wax fa maa xataluhu wa maa salabuhu walakin subbiha lahu. Dégg nga, moo tax Sëñ Tuubaa wax ne tartiibu ma lil Mustafa al muxaddami min al mazaya kalla anhu qalami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko wutal kuutaat ba àddina tukki. Moo tax mu wax ne laa yaxtashi xadimahu sawlata man yasuulu li darari min xaysu alam. Looloo tax nag man mii di xaadimam di ko liggéeyal, dara mënumaa tiital ci àddina. Képp koo xam ne dangaa yuuxu ngir songu ma, nee na sa yuux googu mook dara laa yemale, ndax dara mënatumaa tiital, ndax li fees sama xol mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax bi ko tubaab yi génnee réew mi, dafa jàkkaarloog ñoom wax leen ne dara taxut ngeen génne ma lu dul bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Qad axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu du damadi. Génne nañ ma sama suuf. Ñu ne ko lu tax ñu génne la? Mu ne bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na bis mu bind loo xam ne kenn ci mag ñi da ko ne jàpp jortoon naa ne Mbàkke sa xalima du yuut yi baat, ndax la sëñ bi bind loola bu doon ci nun ñi dañ naan aw saaga la. Muy Musaylimatul Kaddaab. Musaylimatul Kaddaab, sëñ bi la ko sëñ bi wax neexut a dégg. Daf ne dalla Musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi la yujaara dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran barata. Nee na Musaylima torox na. Ñu ne ko lu ko tax a torox? Mu ne dafa dëkk bëre koo xam ne kenn du ko dëkk ci àddina ba am ndam. Ñu ne ko nan la toroxe? Mu ne ni mu toroxe mooy nit ak jëmmam toll ni mu toll, ñëw ba ci biir mbooloo mu bari, mu summiku ci seen xar kanam, sukk ci seen kanam, tuur ndox, ngelawal, dem aaju ci seen kanam. Noonu la Musaylima toroxe. Am ci mag ñi ko ne ko Mbàkke de jortoon naa ne sa xalima du yuut yi baat, maanaam du bind yi baat. Sëñ bi ne ah, sama sang ba nag képp ku ko bañ sama teggini xalima doo ko xam. Kon sëñ bi dafa bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax lu ne jox na ko ko, comme jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko tudde. Dëkk bu mu am dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde. Yonent bi ay léppam, mooy biiram, mooy biteem, mooy zaahiram, mooy baatinam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yauusuni aybi wa aybi lam tara walam aral madinata al munawwara. Sama ayib dana ma naqari, gàllankoor ma ba mun duma siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaawuqu nii dambiya, am na foo xam ne bàkkaar la ko wooye. Yaawuqu nii dambiya xatta lam ara walam aral madinata al munawwara. Sama bàkkaar moo ma gàllankoor ba mënumaa siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj mu wax ne dana ma metti lool ma génn àddina te demuma siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj mu ne di ñaan suñ borom jàkkaarloo moom ne ko jéng yi nga xam ne moom la ñu ma jéng ba mënumaa siyaare ji rasulullahi, na nga dégg, na nga dajji jéng yi ma mën a dem. Gafaaru lixfir zunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aar. Sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dajji jéng yi ma tënk ba ma mën a siyaare ji rasulullahi mi nga xam ne ñàkk koo siyaare ji gàcce laa ko jàpp. Ba mujj muy wax ne giñ naa ci sunu borom ne buñ ma duyaluloon àddina bépp, àddina bépp ñu duyal ma ko ak wurus ak xaalis ba mu fees, dem siyaare ji rasulullahi moo ma ko gënal.
Yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban. Giñ naa ci Yàlla ne réew mépp ñu duyaloon ma ko ak wurus ba mu fees, dem siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ma ko gënal. Am na foo xam ne ndeysaan da ko wax mu daw yaram, dafa wax ne ak a neexoon ma mën a naaw ba siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, yaa laytani tartu aw lii kaana darnuufu, aw niltu zaadan baligan, aw qadartu ala qat'i lmahaamihi haytu shawqu ma'luufu, likay azuura rasulallahi malja'ana yawma alqiyamati mahma haza taxwiif. Sama xol yëngutu na ngir bëgg a seeti Rasulillahi sallallahu ba koo siyaare ji. Aka neexoon ma naaw siyaare ji Rasulillahi sallallahu daal ne siyaare ji Rasulullahi jaral na ma ma jógoon xotti ndand fay-fay gi di dem di dox ak sama tànk, lu ma dab ci diggante bi ci luy tiitale rek fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaral na ma. Kon Sëñ Tuubaa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy léppam, mooy léppi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ak bëggam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee na ko lu nekk nu daw yi. Wa shawqu, cofeelam ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu waxe ko nu ne wa shawqu yakwiini. Sëñ bi wax na ko, nee na cofeel gi mi ngi yett sama xol, sama xol bu doon lu ñu yett, bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy yett. Am na fu mu wax ne wal xubbu yudniini, bëgg gi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi may feebarloo, mi ngi may feebarloo. Nga xam ne kon sëñ bi bëggam Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam nattuwul, mënee su ko misaal. Maana wax nañ ne mas naa waxal boppam ne yo léegi daal lu weesu tey bu may tàggate yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ma àggee ci aw turam dama koy bindee daaju xonq. Xissa boobu nett nañ ko. Benn bi suñu borom nattu ko muy bind ba daaju xonq ji mu yor jeex, mu jël ndox sotti ko ci biteel bi, yëngal ko, munta am mbind mu xonq. Waaye wax nañ ne baaraamam la tàllal, jël lañ set dagg ko, samp ci xalima gi, bind turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na am na bis boo xam ne wax nañ ne fii ci Njaaréem sëñ bi dafa génne ci kees gi, dafa génne ci kees gi di dox, benn donga daw daw ci kanamam, ci dong yii di yalwaan. Sëñ bi ne tëwit loxoom, téye ko, nuyoo moom, ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Muhammad." Xale bi ne ko: "Muhammad." Mu ne ko: "Nu sa waajur tudd?" Mu ne ko: "Abdullahi." Mu ne ko: "Sa ndey nu mu tudd?" Mu ne ko: "Aminta." Sëñ bi ne ko: "Ana nga jóge ba egsi fii?" Mu ne ko: "Madinatu ga ca Saalum." Sëñ bi ne dàll ci suuf ngir bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gàmmu gaangoog jullit ñépp a ko bokk. Moo tax foo dem ci àddina jullit ñaa nga fa di dundal feeñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sëñ bi nee na ku mel ne moom dootu feeñ ci àddina. Laa yalidul insaanu mislal murtada awdu walam yalidhu xattu man mada man mada. Sëñ bi nee na ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi mustafee, te nee na nit dootu am ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, nee na nañu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yërmande ñeel bindeef yépp ci kaw suuf. Sëñ bi nee na xol bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk, nee na xol booba lu mën a xew ci àddina boroom du tàbbi sawara mukk ci àddina. Sëñ bi teg na ci ne waaye xol boo xam ne ak ñàkk a jublu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca, wal iyaasu billah, boroom xol boobu kenn mënu koo tee tàbbi safara ëllëg. Sëñ bi nee na laa yactari al qalba alladi fiihi nabi daa u tasannuin wa daa u riyabi. Sëñ bi nee na bépp xol boo xam ne gaar na ko ak bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xol boobu daa u tasannu, tawat la joo xam ne mooy di wone lu nekkul ci yow. Nee na loola du dal borom xol ba, sikk it du nekk ci ab xolam. Moo tax mu ne laa usriku dahra bi rabbi wala abqi bi xayril alamina badala. Man Sëñ Tuubaa de ba àddina di tukki du ma bokkaale sama borom mi ma bind ak kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko wutal kuutaat ba àddina. Moo tax mu wax ne laa yaxtasi xadimahu sawlata man yasuulu li darari min xaysu alam. Looloo tax nag man mii di xaadimam di ko liggéeyal, dara mënumaa tiital ci àddina.
Képp koo xam ne dangaa yuuxu ngir songu ma, nee na sa yuux googu moom dara laa yemale, ndax dara mënatumaa tiital, ndax li fees sama xol mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax bi ko tubaab yi génnee réew mi, dafa jàkkaarloog ñoom, wax leen ne dara taxut ngeen génne ma lu dul bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Qad axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu du damadi. Génne nañ ma sama suuf. Ñu ne ko lu tax ñu génne la? Mu ne bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na bis mu bind loo xam ne kenn ci mag ñi da ko ne jàpp jortoon naa ne Mbàkke sa xalima du yuut yi baat, ndax la sëñ bi bind loola bu doon ci nun ñi dañ naan aw saaga la. Muy Musaylimatul Kaddaab. Musaylimatul Kaddaab, sëñ bi la ko sëñ bi wax neexut a dégg. Daf ne dalla Musaylimatu xiina Jaara man fi sama wal ardi la yujaara dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran barata. Nee na Musaylima torox na. Ñu ne ko lu ko tax a torox? Mu ne dafa dëkk bëre koo xam ne kenn du ko dëkk ci àddina ba am ndam. Ñu ne ko nan la toroxe? Mu ne ni mu toroxe mooy nit ak jëmmam toll ni mu toll, ñëw ba ci biir mbooloo mu bari, mu summiku ci seen xar kanam, sukk ci seen kanam, tuur ndox, ngelawal, dem aaju ci seen kanam. Noonu la Musaylima toroxe. Am ci mag ñi ko ne ko Mbàkke de jortoon naa ne sa xalima du yuut yi baat, maanaam du bind yi baat. Sëñ bi ne ah, sama sang ba nag képp ku ko bañ sama teggini xalima doo ko xam. Kon sëñ bi dafa bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax lu ne jox na ko ko comme jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko tudde. Dëkk bu mu am dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde. Yonent bi ay léppam, mooy biiram, mooy biteem, mooy zaahiram, mooy baatinam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.